Mantulaay Cubb Ndoy.
Dikkati naa gannaaw ay jàmm. Walf Quotidien naan man dégel am na ci réew mi gannaaw te kunti yoo xam ne mel na ni tulleeg man la ci réew mi. Yéen kaay bi naan man moom Ousmane Sonko daal dinay del siwaat, Barthélémy Dias it di woote jàmm ci réew mi. Amadou Ba naan débat di de daal laa woote man. Tribune yéen kaay naan man moom président Diomaye day imposé na boppam. Ousmane Sonko nag daal di wékk ngànnaay yeeg gatsa gatsa gi. Njiital Pastef daal di sàkku ci ay militant ñu daal di désactiver lépp, continuer campagne bi ci jàmm ak dal, naan leen bu leen attaqué kenn, bu leen dóor kenn, bu leen provoqué kenn. Babacar Ba Forum du justiciable naan leen tension ah, kenn mënta defal sa bopp justice. Yéen kaayib des média bi naan maan moom Bougane Gueye Dany tension bi ma ngi ca joxoñ baaraam Ousmane Sonko, naan kon kaawoon nag ngay wut ci réew mi, sàkku ca communauté internationale nag ñu maye ni gët réewum Sénégal te bañ nelaw. Yéen kaay bi naan leen tension, démocratie réewum Sénégal nag lañ bëgg saborder ak violence yi nga xam ne fas nañ ko dir diri andi fii ci langu politique gi. Réew mi quotidien naan kon loo ci manti déggit moom Ousmane Sonko nee na dal, nee na jàmm, nee na salaam, nee na apaisement. Lii la Sonko woote ci réew mi. Moom porté na plainte Barthélémy Dias, porté plainte Bougane Gueye Dany, porté plainte Mansour Faye, porté plainte Pape Djibril Fall. Ousmane Sonko porté na plainte Assane Diouf ak ñeneen. Bàyyi yoon def liggéeyam, moo ay militant am ci jàmm ak dal. Barthélémy Dias naan amul benn service bu état bu réewum Sénégal boo xam ne nag mën ngaa prouver ne man Barth mii jënd naa ay ngànnaay. Léegi fa yéene kaay naan kon en tout cas Barthélémy Dias ni ki démb yibbiku na daal ci Ousmane Sonko ba maar day taal yekk ka keteme. Laas yéene kaay naan Ousmane Sonko ne gees ne président Diomaye jëlal say responsabilité, violence yi nga xam ne moo am ci waajtaayu campagne gii, yow président jël ci say responsabilité mooy dëgg. Sud Quotidien naan kon classe politique bi war a jël ay responsabilité ndax violence bi fi mu toll ci réew mi daal jéggi na dayoo. Le Soleil yéen kaay naan kon média yi jël seen responsabilité yi, interpellé nañ leen ci message yu haine ak message yoo xam ne day yee fitna yokku ay ñu koy jàllale ci yenn ci média yi. Ministre de la communication ak Corée di sàkku ci journaliste yi ñu ànd ak responsabilité ci mbir mi. Moom Ousmane Sonko naan dara, appliquer loi bi rek, teg ñi nga xam ne ñooy tooñ lu mitti, woo nag ay militant am ci dal. Barthélémy Dias naan daañu yey nopp gaa yi nag te duñu weñ loxol benn waa Ndakaar, naan kon sànnil nu ay xob. L'Enquête Quotidien naan kon loo ci man ci déggit violence ki ci boppam moo war a dakk ci réew mi. Lii nag moom mooy dëgg. Le Quotidien naan kon sikundik sikundik yi daal am na ba fi mu ne nag jàmm la ñu woote ci réew mi. Ousmane Sonko nag bàyyi mitingam ba ca Baobab fayar laaxu. Barthélémy Dias na yoruma benn ngànnaay, weddi ba mu set. Société civile di condamné attaque yi nga xam ne tàmbali naa am ci réew mi ci waajtaay élection yi, jàpp nañ ca ay nit nag laataa dara di xew. Les Échos yéene kaay naan kon 81 ci doomu aadama jàpp nañ leen, 77 yoo xam ne garde du corps sàmm sa kàddu lan ña nga garde à vue, fekk nañ ci ñoom ay bombe asphyxiante ñu fekkoon nag ca cortège ba. 7 ci woto Barthélémy Dias ak ñamu àndaloon ñu saisir leen. Bougane Gueye Dany naan leen am na benn ci élément yoo xam ne suñuy garde du corps la, bal lan ko ni tépp dóor ko ko ci tànk. Moo ne day ba tey waxunu lépp ak ci naan maan moom Gueye day ma ngay ji ñetti Ousmane Sonko naan nag dafa bëgg tuur deret ci réew mi. Critique yéene kaay naan kon monte retrouvé na raison ba de, ma ngay tempéré moom Ousmane Sonko lu am jom. Vox Populi naan kon ay militant am ci boppam la woo ne leen woote leen jàmmit ci réew mi, naan leen nag du leen tere vigilant nag, ndax nag attaque yii mooy bu mujj boo xam ne dees na ko def nitu Pastef, ndax nag dafa mel ni deretu waa Pastef réew mi da koo bëgg di leen xoqatal ak tuñ tuñal ak tuur seeni deret dakk na, te naan leen bu leen ma bàyyeeloon problème bi saafara naa ko yàgg na, waaye ci bopp nguur gi dama caa am ab chef ñuy tëñ tëñal waa Pastef yi, hypocrite yeeg ñu ñuy wooyee neutre yi nuppi ak lu mën a am. Sonko naan leen dal rek, campagne leen ci jàmm mu ànd ak dal. Yéen kaay bi naan man Barthélémy Dias en tout cas ma ngi koy jox rendez-vous diggante àllarba, alxames ak aljuma fii ci Ndakaaru. Ñëwaat ci li nga xam ne moo tax Ousmane Sonko tudd ay ngànnaayam moom Bart, ndax nag ma ngay xam ne ni Sonko dafa ñëwoon këram mu koy dimbali, ci amul benn service de renseignement boo xam ne mën naa taxaw ne Barthélémy Dias mii jënd na ay ngànnaay. Alioune Tine naan dal daal, naan leen seeni kàddu yow Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias rëy na, ànd leen ak dal, lii mooy dëgg. Direct News naan leen xam ngeen lan mooy dëgg, dibéer bii mooy élection yi ñu ñaabar ñaabari ay fan dongu des ca. Fi mu toll nii nag paysage électoral bi daal di suppiku, wekkul say mbagg ñeneen, fexam coalition boo xam ne dina rëy dina dëgër, majorité moom da nga koy dégg ci Assemblée nationale fa yàllaaxu. Ku doon jaay ku ne léeg mu lamb dimanche ñëw na, ñu soobu ci campagne bi te jébbale programme yi mooy dëgg. Fi mu ne ñu ngi soobu ci élection yoo xam ne.
Ne lu ne mën naa am nag, ndax ca pegg ba opposition bi moom ma ngay làmbaatu di xool kan lay jël samp ko def ko leader. Ca pegg ba ñu am parti au pouvoir boo xam ne bi yoon bu njëkk ci taarixu réewum Sénégal mu bàyyee boppam nag suffrage yu sénégalais yi. Fi mu toll ni nag ña nga jëm ci assemblée goo xam ne yoon yi nu am fi mu ne bari lool ci wàllu politique. Yéen kaay Pape Diogoye Faye bi ne ñooy déterminer débat yi nga xam ne mooy am ca assemblée ba. Lu yoon yi di gën a tàqalikoo, ñu nar a am assemblée boo xam ni maar day taali mën na caane. Lii lépp nag buñ ko jëlee en compte, war a xam ne élection bi bu am importance la, ndax nag ci élection bi ca la ñuy xamee dëgg-dëgg lan moo ñuy xaar ci Assemblée nationale. L'Indépendant naan kon en tout cas violence moom jeex na fi. Tribune yéen kaay naan kon Adama Bey, président bu Nouvelle Génération Sénégalaise en Marche, ma ngay wax ci tension yi nga xam ne am na ci élection yi. Jàpp ni nag lii nga xam ne ñu ngi koy dund ci réewum Sénégal, di waajal élection, waajal député yoo xam ne war nañ leen yóbbu Assemblée nationale, suñu cëggal guy waruñoo tàqale, diviser nu ñun sénégalais yi, waruñoo it éloigné ci li nga xam ne mooy suñu potentiel, suñu mën-mën. Adama Bey naan tension sénégalais yi nañu woote jàmm ak dal ak xel mu dal, tabb ka nga xam ne moo nu gënal ñaabar ñaabar rek moom jébbal Assemblée nationale. L'évidence yéen a kaay naan kon bu ñuy xiiroo ka ŋaayoo, Coalition républicaine Sàmm Sunum Réew bu Pape Modou Fall ma ngay mobiliser ci fanam yu mujj ci campagne ba. Moom Amadou Ba di woote it dal ci réew mi. Tribune yéen a kaay naan man waxtu woowu Union européenne xamle na ni protocole ba nga xam ni moo doxoon seen diggante ak ñun ci wàllu napp gi war a jeex 17 ci weeru novembre gi, deesu ko renouveler ci réew mi. Tàbbal nan accord ya géej fa yàllaaxu. L'évidence yéen kaay naan moon liggéeykatu AHS ya ña ngay am galère gannaaw liquidation seen société ba. Yéen kaay bi naan maan seeni àq ak yelleef lii la ñuy laaj nag Abdoulaye Sylla Ecotra, moom mi nga xam ne moo doon administrateur bu société ba, ñu koy laaj seen àq ak yelleef. Amuñu genn xibaar goo xam ne moom Abdoulaye Sylla Ecotra bi jébbal na leen ko ci société boo xam ne ba nii xamuñu fan la mujjee. Ba ñu ko sosee 2003, jébbal ko ko 2012, président Macky Sall def ko 2017 nag lañ leen transféré AIBD. Lan bëgg xam fi mu ne moom moo di ndax société bi dañ ko liquider am déet. Bu ñu ko liquider nag, Abdoulaye Sylla mi jébbal leen seeni droit. 200 lan ci ay liggéeykat yoo xam ne fi mu ne ña nga tëñ tëñal Abdoulaye Sylla nag naan ko fay ñu, yow Abdoulaye Sylla, fay nu suñuy droit mooy dëgg. Source a naan maan ak lu mën a am, jàpp leen ni gannaaw rapport d'autopsie bi ban ko jébbalee procureur de la République, permis d'inhumer bi moom jébbal nañ ko njabootu Mamadou Moustapha Ba. Moom procureur nag daal dinay woo altine gii maître Amadou Ali Kane ak maître El Hadj Diouf ngir expliquer leen nag ne leen amul benn intérêt ngir garder néew ba. Démb nag, gannaaw ba nga xam ni jébbal nañ leen rapport autopsie bi, woolu nan leen, jébbal leen néew bi. Tey jii ñu war a jébbal borom moom Mamadou Moustapha Ba. L'Observateur dikkaat ci liberté boo xam ne daanaka teguwul ci lu dëgër bu Nabou Leye bi, ñu mën a dellu ginnaaw ci ordonnance bu contrôle judiciaire bi à tout moment. Yéeni kaay Futur Média bi naan maan am na convocation boo xam ne ci wàllu audition ci wàllu fond bi lañ ko war a amal. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te ndoog jàmm.